Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, fekkee nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñëw nag si révélation yu am solo gannaaw kàddu yi nga xam ne nag Serigne Hady Niass daal na koy yëkkati jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko si jub jubal. Mu mel ni que ne nag moom gannaaw ba nga xamee ne kii di Oustaz Makhtar Sarr génn na attaqué gouvernement bi si ni ñu doxalee si kaw ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias, Serigne Hady Niass moom gis-gisam mooy daal réew mi jamono bii fi ñu toll mooy jub jubal. Dinañ si ñëw nag ak analyse yu am solo yoo xam ne des na ko si amal si vidéo bi, ànd si ak Medoune Diop patriote mu daal koy def si vidéo bi. Ñu teewlu vidéo bi.
Waaw mbokk yi, mu ne sëñ Hady Niass mu ne jub jubal jubanti mooy procès bi. Mu ne ay gaañu ngi def lu ne pour teqale ñaar ñooñu. Mu wax it ne lu leer la, lu yàgg la am, lu yàgg am la. Wax na ci diggante Senghor ak Mamadou Dia, waaye lu yàgg yàgg la. Bu la neexoon ne même Ablaye Wade ak Idriss Seck, doonte loolu sax lay tappale woon ci amoon moom, ay tappale la woon, ay tappale la woon, ay tappale la woon. Ala kulli xaal, ay nit ñu ànd, nit ñi yàq ko, parce que léeg-léeg yàq gi la koy def mooy yàq gi ngay def moom mooy tax nga mën a doxal. Ndax ku ne xam na ne Sonko procès bi pour mu yàqu, li ci gën a gaaw mooy Sonko am fa problème Diomaye. Loolu trahison lay doon boo xam ne wala iyaasu billah, waaye bu amoon rek mooy yàq gi gën a gaaw. Moo tax gars yi noonu lañ ko daan defee. Loolu moo mooy dëgg. Léegi nag ci yàq googu da nga ci gis koo xam ne da nga bu yàggul benn kilifa diine taxaw ne mi ngi dal ci kaw Sonko, waaye mi ngi tagg Diomaye naan ko jëlal ses responsabilités. Ak sa yàqkat la, ab yàqkat la. Maanaam yéen ñu ngi koy fàttaliku, benn muy kilifa diine gu taxaw di wax ne Diomaye jëlal ses responsabilités, waaye mi ngi dal ci kaw Sonko. Ay saaru yàq la, saaru yàq la. Noonu mu waxee ci Yàlla ak malaaka yi, noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Jibril dañ ne ñoom li taxoon ñu koy condamné ànduñoo ak moom, dañ ne Jibril moom moo daan jiite, maanaam moom mooy dañ ne xam Jibril buñ bëggee alak dëkk moom la Yàlla di yebal. Moo tax ñu noonu ko, ñu noonu ko. Parce que gars yi li ci mën a dégg, ki leen di wax li leen neex, boo gisee ñu bari mën a ànd ak so mën a gëm Jomaay bi ba ci groupe ya, am na ñoo xam ne duñ jël benn baat bu ñaaw jëmee ko ci Jomaay, waaye daañu ko wax jëmee ko Sonko. Am na lu ko waral. La ko waral mooy dañu gëm ne bu dee ci wax li Sonko di wax, Jomaay du ko wax. Bu dee ci jëflante defante li Sonko di def, Jomaay du ko def. Loolu moo waral ñaare toujours bu ñuy attaqué ki gën a dal seen kaw wala ki ñu yaakaar ne moo yàq moo këpp seen yalwaan, ci kooku la ñuy dal seen kaw. Jibril it noonu la woon. Jibril alayhi salaatu salaam bu moo saan bu Yàlla alak dëkk dañuy wax ne moom moo koy def daanaka, moo koy def, moo koy def ak yu baree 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 bari moo koy def. Ala kulli xaal ci loolu nag ci la yenn gaa taxaw ne comme lii la daal di jàpp-jàpp nag, comme ni ko waxee ci yeneen makka malaaka yi, ñooñu mën nañu at ca taale ñoom, mën nañu jëflante ñoom, parce que ñooñu nekkuñ fi di ala kenn ak nangam ak kenn. Mais ku mel ne Jibril ni mu daan def, ñu ne loolu moom mënuñu maslaa ak moom. Su ko defee rek ci la ñuy indi ay ngëneel naan ñoom daal gëm nañ ne malaaka mee moo gën mii, wala malaaka mën nañu jëf ay mi mënuñu jëflante ak moom. Ci la Yàlla nag wàccee aaya bi nga xam ne moom ndawam da koy protéger, muy noonu mu ko waxee: man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila, gis nga, wa mikail, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wax ja daal di jeex. Mbokk yi, kon li sëñ Hady wax ba tey ci jub jubal jubanti, muy projet boo xam ne bu ama am solo la. Jub jubal jubanti ñëw sans système. Jub jubal jubanti mooy sans système, parce que boo déggee jub jubal jubanti rek mooy jub amutoon, jubal amutoon, jubbante amutoon. Jub amutoon, jubal amutoon, jubbante amutoon. Loolu mooy dëgg. Avec Macky Sall xam ngeen ne jub amul, xalaatu ko sax moom, da ko alerté moom, yoonam nekku ci ay jubal, ay jub jubal moom xalaatu ko moom, parce que ku jubal looy jubale, jubbante moom waxatuñ ko, waxatuñ ko. Moo tax ndeysaan kay Duudu waa ji nu mu tudd, artiste ba di wax Duudu, xaw ma nan Duudu du xaw ma nan Diop, Sidi Diop, kon di wax waxam jooju naan li ma gis ci réew mi bokkut la ma fi xamoon, di la ma fi xamoon. Ala kulli xaal mooy jub jubal jubanti moo indi loolu. Système bi dund bi tàmbali changé.
Muy nekk it loo xam ne lu méttee métti la, waaye lu jafe la, ndax sans système dafa xaw a métti. Gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko bëggee dafa am jafe-jafe la ko ca fekk, xam ngeen ko. Dem na ba sax mu gàddaaye Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara. Waaye naka noonu même ku mel ne maam Ibrahima dem na bañ ne nañ ko lakk, am na nañ ko sànni ci safara, muy qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman, ba Yàlla wàccee loolu. Ala kulli xaal li muy tekki rek mooy sans système moo metti. Waaye bu fekkoon ne yonent bi dafa ñëwoon ne li ngeen doon dox doxal leen comme ni ko Ablaye Wade waxoon, problème du am. Li fi Abdou Diouf nekkee woon day ñëw rek continuer, amul problème. Macky Sall amul problème. Mais ki ñëw nag ne li fi nekkoon dafay jóge, ah loolu nag problème lay daal di am. Parce que gars yi dañuy jàpp ne la ñu doon def démb seeni maam daan ko def seeni maamaat, noonu la même ci diine ji noonu la, duñ ko nangu dégg. Ah si yonent Yàlla Muhammad boo gisee ñu bari daawuñ mën a déggoo moom loolu la. Yow kat da ngaa ñëw fekk suñuy bàyyi nangam nangam, nga ñëw bëgg a indi leneen, bëgg a doxal leneen, duñ ko nangu, duñu ko nangu. Loolu nag mooy indi woon ay jafe-jafe, waaye ala kulli xaal la mu jaam rek moo di ndam. Beneen bi nag li nga xam ne wax na ko ci réew moo xam ne ñu jub am nañ ko, wax na dëgg. Réew boo xamee ne ñi koy jiite ñu jub lañ, yaakaar day daal di dund. Parce que li ma xam mooy ñii moom duñ leen sàcc, duñ leen fen, duñ leen wor. Loolu nag wuute nag lool li fi nekkoon ak li fi amoon. Wax naa gars yi dañ lay jiit sax leen tane, ndax nee naa di jiit moom mën na laa fett te doo fen. Waaye ñii moom dañ lay fen di la fett, duñu dara. Mu mel ne Macky Sall moom dañ lay fen di la fett, jiit rek ñoo gën a bon jiit, ñoo gën a bon fuuf jiit. Mbokk yi ñu leen ziyaare baax wax su ko defee kon di wax ne bi mu jeexale nag ci doxaliinu Umar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee ci dëkk ba lam fa fekkoon ak mujj gën a dëkk ba mujj mel, loolu moom borom xam-xam yu bari wax nañ ko. Bokk na ci doxalinam ba mu ñëwee, comme Yàlla dogal na soxnaam ci boppam, baay bi buur la woon, ay ooram ay takkaayam nee nañ lu baree bari daf ko ne da koy nangu, parce que alal ju toll noonu mu yor ko moom daal mënul dégg lu mel noonu, da koy jël dugal ko baytul maal. Nee nañ ci loolu la njëkke ci ay bokkam, njëkke ci boppam, njëkke ci ay bokkam, waaye njëkk ci boppam. Bopp nag defe naa ne soxna munu ca moo jiitu ñëpp, jël ko dugal ko ci baytul maal, tàmbali nag defar dëkk bi, defar dëkk bi. Bi mu ko tàmbali defar ci defarin woowu nag, tàmbali képp koo xam ne ñu ngi lay jox, wax la ne la balaa yàgg yow sa bopp da ngaa war di génne, waaye du nangu di la jox nga continuer ñu lay jox, dañ lay jox nga liggéey boo xam ne fexe ba mën di génne. Ca noonu ca la doxal ci lu yàggul dara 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 dara. Boo gisee te loo génnee sax doo gis koo ko jox, ndax ñëpp macha allah ku ne jekk nga, ndax ku ne jot nga sa wàll, ndax nee naa sédd bi maase na. Ndax bu njëkk sédd bi woon mooy bi fi bi nga xam ne moo yàgg am, nga xam ne boo nekkee ci kaw nangam nangam da ngay toog ci alal ju dul jeex, keneen ñëw yéen ñi ko toog alal ji di wëndee leen seen diggante. Loolu nag buur bu baax bu ñëwee du def loolu, buur bu baax bu ñëwee du def loolu, day fexe ba daal di tàmbalee ci boppam. Bu fekkee dafa yoroon alal laa wax, waxuma la ak ñi nga, waxuma nag ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, Yàlla xam doy na, ñoo mën a yem daa nekk ba ñàkk sam na ci ñoo xam ne ay bor yu baree bare lañ yor, ñooñu waxuma leen. Naa saaxibul jalaala bi mu ñëw defe naa ne gis nañ ay borom bari na lool, am na ay bor yu baree bare bare bare. Defee kon di wax ne li nga xam ne wax na ko mooy sant Yàlla, ndax njub gi Yàlla def ci ñoom, njub gi Yàlla def ci ñoom, wax naa léegi duñ leen sàcc, duñ leen fent, duñ leen wor. Te incha allahu li nit ñëpp xam ci ñoom, li nga xam ne xam nañ ko ci ñoom mooy nit la ñu gëm Yàlla, nit la ñu gëm Yàlla. Te loolu nag damay wax ne moo fi jafe woon. Ngëm Yàlla dafay gën a yokk, day gën a yokk. Li tax mu yokk mooy dund bi day daal di gën a baax, ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo fi nekk. Bu fekkee dañuy warante, ndax bari na tey ñoo xam ne alal jun sàccoon anamu tey, ñii ñu ngi ko kaaw ci suuf si, ñii ñu ngi ko jël yóbbu ko ci yenn banque, alali sàcc la. Amu ci kenn ci ñoo xam ne ay milliardaires yoo xam ne gisu nañu taxaw ay ministre, ay industrie, ay usine. Lu tax xalaatuñ ko, ñemewuñ ko? Parce que fekkee da ngaa luye woon ay at ci gannaaw, tey nga xëy taxawali usine muy ay milliards, daa ñuy kii ko sàcc. Léegi nooy def? Da nga koy kaawar denc ko, wala nga jël ko yóbbu ko ci yenn compte bancaire muy yu garaaw yoo xam ne loolu nag du jur dara dara dara. Bis boo dee am na ci loo xam ne mën nga ko sa ñàkk, ndax am na ci yenn compte yoo xam ne boo dee ñàkk nga koy def laa wax. Loolu nag di wax ne Yàlla def na ñii fi nekk nag, Yàlla def na ne loolu moom dalu leen. Kon nag ñëpp nañ ànd sant Yàlla, daal di ko jeexale ñaan nga mooy waqul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin. Ñu leen ziar.